Jërëjëf mbokk internet yu Dak Wassare TV People 221, comme ni ma leen ko waxee, ki ñu toogal nii nag moo nekk yaay ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Mbaye mi nga xamante ni moo daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Dañu koy nuyu rek jaale ko, bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci mbir yi naka la demee. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi leen di fay bu baax, di leen delloo njaal mi, ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Yaay, nga nekk yaay ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Mbaye mi nga xamante ni moom la nattu bi del ci kawam, ndax mën nga ñëwal ci mbir yi rek exactement naka la demee?
Waaw, Cheikh Mbaye de, wax dëgg si Yàlla, man affaire bi dafa lëndëm lool, lëndëm na lool, ndaxte xale bi daal reer na ba suur ak man, ñoo bokk reer ba suur. Papaam bopp bi di métti, mu yónni ko fii nii ci bitig bi rek. Ah, yëgunu dara ba si yàgg rek xale daw ñëw, mun ma: "Taan Sofi, taan Sofi." Ma ne ko: "Naam." Mun ma: "Cheikh Mbaye mu ngi xeex de." Ma ne ko: "Cheikh Mbaye ku muy xeexal?" Mu ne ma: "Aliou Sy." Ah, moom bu xeexee ak Aliou Sy, xanaa Aliou Sy da koy rey. Aliou Sy du moroomam di. Aliou Sy karatéka la. Cheikh Mbaye lu muy dem di xeex ak Aliou Sy? Ñu jóge fi daa di daw. Ma ne ko moom dañ ko yónni woon. Ñu jóge fi nag daa di daw. Ba ñu dawee dafa xaw a wiiraas nii, mais dañoo bëtt benn kër fii, suñu benn kër mbokk, ñu bëtt foofu comme que am na bunt bu génn pour mën a teel a egg si ñoom. Mais ba may egg si, fekk naa li mu bëggoon def na ko, rey na ko. Waaw, mais yëgunu histoire, yëgunu dara, wax dëgg Yàlla.
Moom naka la ko faatee? Daf koo jam, daf koo xoj wala?
Jamu ko de, da koo jam kay, da koo jam. Tournal wis la ko jam fii, ndax da ko doon dóor ci ñu ko fekkee, da ko doon bëgg a jam, xale bi def nii mu ñëw fii.
Ndax ki nga xamante ni moom moo faat sa doom jooju xaritam la wala ku mu doon àndal?
Du moroomam sax, moroomu kii la. Cheikh Mbaye 15 ans la am. Cheikh Mbaye 15 ans la am, mooy ñetteelu tofoom la. Waaw, te ay dëkkandoo lañ tamit, waaw.
Ndax jot na wax li leen jotale ñoom ñaar?
Ba tey xamaguma, ba tey xamaguma, mais am na doon naa remarque tamit sama doom su ma ko daan yónni ñoom seen kër, daf ma doon wax: "Yaay, man kër googu du ma fa dugg." Ma gëtan ko, ma ne ko: "Li tax kër googu doo fa dugg?" Mu ne ma: "Kër googu du ma fa dugg ndax diw du wax ak man, mooy ki ko rey." Waaw, loolu daal doon na ko wax, waaye foog naa ne rek yu fi xale la rek, du ñu egg fii, waaye diw moom du ma dugg seen kër ndax du wax ak man. Waaw, loolu moom doon na ko wax, mais mosuma dégg seen histoire, waaw.
Tiis bi ban heure la am?
Ay 10 heures, waaw, déedéet, 10 heures ci guddi, waaw.
D'accord, genn kàddu seede nga ñu mën a jox ci sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo?
Cheikh Mbaye, ah, man de wax dëgg Yàlla, yàq na sama àddina moom, ndax sama doom jooju am na fu ma féete woon, ndax nekkoon na ci métier oto ba man métier di am ñaar dërëmam di ma dimbali, di am juróomi dërëmam di ma dimbali. Mooy sama caat nag, moom laa mujjee boot ci doom, mu juddu 2008. Kon kooku xale bu ndaw la, waaw, xale bu baax, xale bu xam mag nag, ndax même bu amee benn tuuti kii jafe-jafe nii ñuy wax ak moom, day toog di la déglu, mais doo dégg mu tontu la. Amul jafe-jafe benn mag dépassé wul mag. Dégguma fi kenn ku mus a taxaw mun a Cheikh Mbaye saaga na ma wala Cheikh Mbaye wax na ma loo xamante ne musuma ko wax. Di lu ma ko jur nag moo tax ma koy seedeel, da koo def moo tax ma seedeel ko loolu, waaw.
Ndax moom bi mu ko jamee, fi mu ko jamee la ñàkkee bakkanam wala jot na yeggu hôpital?
Déedéet, jotul yegg hôpital, ndax man ba mu ko tiimee ñëw fekk ki ko jam taxaw naan dafa daanu, ma romb kooku, ma de ba may dugg kër gi laa dégg ñu naan gaañante gaañante nañu, gaañante nañ de, parce que jam na ko, jam na ko. Léegi ma ñëwee fekk kee taxaw moom, ma ne ko: "Ah, kon dem jam bi demul noonu." Laa daw fekk sama doom tëdd, nit ñi tiim ko, ndax boobu làmmiñ bi génn na, ñu koy dugal nii. Ba ma ñëwee yëkkati sama doom, fekkuma ci moom dara, ma xam ne kii dee na. Mais yàggu dara rek auto police ñëw, auto police ba mu ko yóbbu, néew la yóbbu.
Mais yaay, bi nga ñëwee tiim sa doom ak diggante yaay ak doom ni mu mel, mu nekk koo xamante ni sa caat la, nga new tiim ko ci anam yu doy waar, lan nga yëg foofu?
Ah, metti. Li ma gën a métti, ay waay, sama doom ji damaa tàggu doog a dem.
Doom daa reer ba suur ànd ak man. Ay waaye sama doom ji daa lekk ba suur ak yaayam. Ñu yónni ko doxewul dara, dañ ko yónni. Amul luñ may wax kaay sa dooma Yàlla mu ñëw tiim sama doom dee. Waaye xam nga ne boo ma waxee ni mu mel ci yow, xam nga ne métti na waaye. Métti na. Bu doon te moroomam la sax, ñu ne ñaari moroom ñoo xeex ba rey ba gaañante, waaye magum jëm koo xamante ne war naa am tey 30 at, kii am 15 at, ba pare yow nga jàng sa karaté, yore sa saal di jàngale, jëf ji waru ko woon a jëf. Ma waroon a fekk Cheikh Mbaye ku koy def noonu mu défendre ko. Mais Aliou war na ma, Aliou war na ma, Aliou tas na sama yaakaar, tas na sama yaakaar lool. Waaw, parce que ci sens la police ñëw daal di koy jël yóbbu, waaw.
D'accord yaay, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la mosowu, di la ñaanal Yàlla may la xolu muñ.
Amin, amin, amin yaa rabbi. Yéen tamit maa ngi leen di jërëjëfal, ndax li ngeen di def nii, su ngeen ko dul woon def, àddina bi duñ ci mën a jot. Kon lépp lépp yéen la, lépp yéen la, ndax loo am yéen koy tasaare ba ñëpp xam ko. Kon yéen tamit maa ngi leen di jërëjëfal bu baax. Yéen tamit di ñaan Yàlla nag yoon def liggéeyam. Yoon daal bëgg naa ne def liggéeyam. Man de baale wu ma tey, baale wu ma ëllëg. Na yoon def liggéeyam. Daf maa ñàkkloo woon ki ma gën a bëgg. Kenn ku ne xam na ne caat mooy xaritu ndeyam, caat mooy xaritu yaayam. Bu ŋàbbee fee mbiskit balaa mu ko lekk dana gën a ñëw ba sama néeg ne ma: "Yaay, am mosal." Yaay ba keroog ba ñu ba muy dem kër magam bu jigéen bi, fa lay yendu. Jour bañ koy rey fa lay yendu. Ba mu ñëwee mu ngi ŋàbb butéel galaas naan maan nii. Ma ne ko: "Yow waaye foo jëlee galaas?" Mu ne: "Man de kër ñoom càllal laa yendu." Ma ne ko: "Yow de càllal tey am na gan." Mu ne: "Foofu laa yendu de." Lépp ci benn jour bi. Moom daal dafay bàyyi ay mbébétam ba dem, dafay bàyyi ay mbébétam ba dem, waaw.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Aïssata Mbaye.
Aïssata Mbaye, lan nga ci Cheikh?
Cheikh sama rakk la.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee tiis bu metti bi nga xamante ni moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw, yan kàddu seede nga ñu mën a jox ci sa rakk jooju nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo?
Alhamdulilah, alhamdulilah, ginnaaw gi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Cheikh nag sama rakk joo xam ne la, koo xam ne ku takkoon ci man la de. Waaw, mun naa ne dernier jour bi nga xam ne moom la mujjee nooyi ci kaw suuf, sama kër la añee, fa la añee, fa la naanee ndox mu sedd. Xam naa ne nag rakk bu ma déggaloon la, ku ma déggaloon la, sama xarit la, papa lañ bokk maak moom. Waaye ku amoon na yërmande yaayam la. Waaw, ku amoon na yërmande ci yaayam la, ku déggaloon ay magam la, macha Allah. Aliou Sy nag lim def, ah man Aïssata rafetlu ma ko de, ndax seen kër ak sunu kër dañoo demoon ba nekk benn famille. Mun naa ne seen kër bañ koy tabax, ciment yi yëpp fii lañ ko dénkaane woon. Kon Aliou mu doon xoolu yërmande, mënoon naa daw si diggante ba moom Cheikh ba mu koy def jëf jëflee. Rafetlu mu ko, rafetlu ma. Cheikh nag mën naa ne sama rakk ju baax la, macha Allah.
D'accord, tiis bi nga xamante ni moo ñëw rek dal ci seen kaw, naka lañ leen ko annoncé, naka ngeen ko déggee?
Man dañ ma ko nëbb, dañ ma ko nëbb ba ay 23 heures gis sama rakk bu ndaw bu jigéen daal di daw ñëw ne ma: "Yaa ngi toog de, waaye rey nañ Cheikh." Ma ne ko: "Rey nañ Cheikh?" Mu ne ma: "Rey nañ Cheikh." Léegi ba ma dawee ñëw, dama fekk ñu muur ko ba mu daj. Dama ñëw fekk ñu muur ko ba mu daj, ñu ne ma Cheikh dee na, dee na. Lii laa am, nii lañ ma annoncé nouvelle bi quoi. Waaw, mu nekk lu metti si ñun nag, dëgg Yàlla.
D'accord, bi nga ñëwee fekk ñu muur sa rakk jooju, koo xamante ni ci yow la añee, ngeen jot a weccante ay kàddu, nga jékki-jékki rek ne la rey nañu kooku, nga ñëw daw ba tiim ko, lan nga sentir foofu en tant que koo xamante ni sa magam la, ngeen bokk benn deret?
Ah, xanaa metti rek. Bu dëgg yi neexee Yàlla moom, metti moom def na ko, ndax nag su ma sañoon sama rakk jooju day des ci sama wet, ndax xajoon na fi nag même temps. Waaw, rakk ju baax la, ndax jour bu may fàttali ko de, bu muy mujjee si man, ndeysaan, dafay kaf ak man ba nga xam ne yëf yi daf ma mujjee jaaxal. Yàlla xam na metti na nag, metti na, mais nag li may ñaan na yoon def liggéeyam, na def liggéeyam ni mu waree, ndax nag lii dafa metti, dafa metti, dafa metti ba ci kanamu Yàlla. Na yoon def liggéeyam, parce que lii dafa bëri ci dëkk bi tamit même temps. Des gratuités yi dafa yomb. Na yoon def liggéeyam. Lii rek laa amoon ci loo xam ne mën naa ko wax.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, mais jërëjëf.